Ci jàll ba tey koor gi day dog. Nee nañu sax boo galaxndikoo bala ngaa wan say lor da ngay bàyyi ba wóor la ne dara di sotti ci lu bokk ca ndox ma. Wa sawmu yawmi xarafata ak woor bisub arafa li xayril xaaji ñeel ko du aji aj. Bisu arafa ak yawmu tarwiya, bisu arafa mooy juróom-ñeenteel ci weeru tabaski, yawmu tarwiya mooy bisub juróom-ñetteel ci weeru tabaski. Sopp nañ bu fekkee nekkoo di aj Màkka nga woor leen. Boo dee aj nag moom dañuy bañ boo leen wooree xaw a néew doole ba doo mën a taxaw ca la ngay def na nga ca war a taxawee. Wa yawmi taasuha ak bisub taasuha mooy bisub juróom-ñeenteel ci weeru tamxarit. Wa xaashura ak xaashura mooy bisu fukkeel ci weeru tamxarit. Ba tey sopp nañ weeru tamxarit ba àggee ci bisub juróom-ñeenteel ba nga woor ko, bisu fukkeel ba itam nga woor ko. Su fekkee nag nar laa boole yaar yëpp benn ba rek nga nar a woor, kon say boo woor bisu fukkeel ba ndax nee nañu moo ëpp tuyaaba. Waaye nag boo mënee boole woor ñaar ñëpp moo gën. Wa talaasati ayyaamin ak ñetti fan min kulli shahrin ci wépp weer. Sopp nañu weer wu ne nga woor ci ñetti fan. Nee nañu alimaam Maalik moom da daan woor fukk yu ne ba ci njëkk, mel ne bu ko wóoree ne weer wi teroon na tey mu daal di koy woor. Xam nga tey moo njëkk ci fukk yu njëkk yi. Soo amee 11 bu fukk ak benneele bis ba nekk fukk ak benneel mu daal di koy woor ndax moo njëkk ca fukk yooyu ci digg ba. Bu amee 21 itam daal di woor booba muy bis ba njëkk ca fukk yi ca mujj. Teewul nag moom ñetti fan ñoo woor rek mu baax. Moo tax mu teg ci wala tax tasu du jagoo bil ayyaami ca fan ya albiidi ya di way leer ay guddi. Al ayyaam albiid mooy 13, 14, 15. Yooyu duñ dogu ne ñoom rek ngay woor mu door a baax, déedéet, ñetti fan ñoo woor rek ci weer yi mu daal di baax. Wala yukrahu deful sib sawmu yawmil jumuhati woor bisub àjjuma mun faridan mbir mu muy aji beru, mbir muy aji wéet lay firi waaye mooy beru. Maanaam nga woor bisu àjjuma kese, wóoroo ba ko jiitu muy alxames, wóoroo ba ko topp muy nar laa woor ba ko topp muy gaaw. Addis ba da koo aaye woon, waaye nag yoonu Maalik am nañu ko taawile ñoom ba bañ ñu ko. Wa yukrahu def na sib dawqul milhi mos xorom wa majjuhu ak wu yàbbeem. Maanaam boo wooree ngay mos ba xam saf na xoromam déet wala saf na suukaram déet, xam ngay mos daal di yàbbi, loolu sib nañ ko ndax dañuy bañ nga fàtte ko far ko wann mbaa mu rëcc la far jàll, bu ko defee sa koor dog. Loolu moo tax kon nga moytu woor ba noppi di mos ba xam loola saf na xorom mbaa saf na suukar mbaa dara, yooyu daal ab naa def. Wa muqaddamatul jimaahi ak ya ñuy jiital jëkk booloo kal xublati ni ki foon wala mubasharat ak jonjoo ci yaram, wa tafakkuri ak xalaat, wa nazari ak xool ba al mustadaami bari bu ñu saxal, wal mulaaxabati ak fooxante in xolimat ndem xameef na asalaamatu mucc ga ci génnu dara. Nee na ba tey boo wooree te wóor na la ne boo fóonante ak ka ngay séyal mbaa nga jonjonteeg moom ci yaram mbaa nga xalaat ci moom mbaa nga koy xool xool bu yàgg xam nga ne du tax dara dara génn ci yow, loolu dalaa wóor, kon dañ koy sib rek yem ci, ndax nga nekkan ci lu am njariñ sa diggante sa boroom moo gën loola. Waaye nag dangam xam nga ne yow boo ko defee dara du génn ci yow, du mës yu du mën yu, kon sib rek lay doon. Wa illaa bu fekkee nag xamuñu ci mucc googee nag fa yaxrumu kon dana araam alayhi ci moom zalika loolee. Su fekkee wóoluwul sa bopp nag ci boo defee yooyu mën naa am mas yu génn ci yow mbaa man yu génn ci yow, kon day araam nga def lu mel noonu. Te it su mas yu génnee faaw nga war a fay, su man yu génnee nga war a fay ba noppi def alamaan boole ci. Wala yuftiru du sañ a dog assaay mu aji woor ja al mutatawwihu ji aji coobarewu li hazimatin ngir dogu keneen aw xayriha baaludul moom. Nee na boo wooree koor goo xam ne yaa ko coobarewu ngir Yàlla, am ku dogu ci yow ne la faaw nga dog sa koor gi, niki mu toggal la añ defar la xéewal daal, defe ne yow wóoroo nga ñëw nag woor koor goo xam ne yaa ko coobarewu, mu waat ne maanaam mu dogu ci ne Mu daal dogu ci yow ne la faaw rek da nga dog sa koor gi. Su boobaa itam nee na du tax nga sañ a dog sa koor googee, ndax boo ci xasee dugg rek soppiku na waru gar. Kon boo xasee woor koor coobarewu bul nangu dara tax nga dog ko. Wayin xalafa ndeem waat na xale ci moom bittalaaxi ci pase ak salaasi mu di ñett aw xisqi wala ak goreel xonni sa kon teeñu loof ko, maanaam kon ñu tebbi ngi ñëm. Nee na bu fekkoon na ngaa woor koor coobarewu am ku waat ci Yàlla ne soo dugul sa koor gi moom soxnaam fase na ñetti yoon wala ab jaamam gore na ci jamono yi jaam amee, loolu tax nga sañ a dog sa koor, da ngay wéy ci sa koor rek soxnaam fase ñetti fase, bu dee jaam ba gore, waaye loolee mu waat du tax nga sañ a dog sa koor. Illa an yakuna ndare bu dafa nekk ahada walidayhi di kenn ci yaari waajuram aw cheikhahu wala mu di ab sëriñam, fa innahu naka moom yutiihu dana ko topp ida kaana ndem nekk na xalaa wajhi rafati ci anamu ñëwante li idaamati sawmihi ngir saxalu kooram nga. Lu may nag ki nga xam ne moo waat ci yow ne la faaw nga dog day sa sëriñ bi nga xam ne moom nga wala renteel ci yoonu Yàlla mu la cay teete, mbaa muy kenn ci sa ñaari waajur, sa ndey mbaa sa baay, ñu yërëm la ci koor gi nga xam ne moom nga saxoo ba dog ci yow ne la faaw da nga dog. Su boobaa kon da nga leen topp rek dal dog, ndax ndegam kooru ngàtt nga rek la saye boo dog kon ndax topp leen ca loola. Wa man aftara ku dog fii nahaari ramadaana ci bëccëgu ramadaan xamdan ci ak tey aw sahwan wala ci njuumte, wajaba kon war xale yi ci moom qadaa'uhu fayam nga. Maanaam koor goo xam ne daal moom koor gu war la, soo ko dogee rek faaw nga war koo fay, moo xam nag yaa tey dogg moo xam teyoo ko. Xanaa kay am ca bàkkaar ak bañ ca am bàkkaar kay lañuy wax ak alamaan war la ak alamaan bañ laa war, waaye ndegam koor gi koor gu war la moom soo ko dogee rek war koo fay, moo xam dogga ci tey la moo xam dogga ci ñàkk tey la. Atax mu teg ci waye samu dana bàkkaaru inkaana ndem nekk na xam dan dig tey. Ramadan dafa màgg lool, nga war ba ci biir nag nga dog te tey ko moom bàkkaar bu rëy rëy la, du tee na nga war koo fay ba noppi alamaan war la ja. Muy wate ji bu dana war a xale yi ci moom al kafaaratu kafaara, xam na alamaan boo war a def bi ahadi salaasati ashiyaa ci kenn ci yetti yëf xala tax yii di ci kaw tànn loo. Am na yett yoo xam ne moom lañ lay tànn loolu la ci neex rek def. Waxee ñoom imma itxaamu sittina benn leel 60 miskinan ci ay miskin, kullu waahidin kenn ku ne muddul mudd lay doon bi muddihi ci muddum yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wa huwa te moom afdalu moo gën. La ci njëkk mooy nee na lele ga 60 miskin ngay leel te kenn ku ne nga jox ko mudd mudd na mën nga koo jàppee liibar rek, kon kenn ku ne nga jox ko liibar fekk ñoom ñu 60. Wala moo gën ci boo dogee ci Ramadan te tey ko ñu wax la nga alamaan, boo defee loolu moo gën. Aw siyaamu shahrayni wala woor ñaari weer mutataabi'ayni yu di aji toftaloo, kooku nag moom moo ci gën a metti, mooy benn fan boo dog ci weeru koor te tey ko rek daldi woor yaari weer yu susaloo muy sa alamaan, nga xam ne boo wooroon yaari weer yi ba mu des benn fan nga dog it da ngay tàmbaliwaat rek faaw day yàqu. Te bu fekkee da nga caa amee ay fan fan yoo war a defal alamaan te di ko def koor, yaari weer yu ne day susaloo, nga xam ne fan bii moom boo koy defal yaari weeram daa war a susaloo. Bu la neexee nag bu weer yooyu jeexee, maanaam bu yaari weer yooyu jeexee nga noppalu door a tàmbalil fan ba ca des, waaye bis bu nekk moom yaari weeram daa war a susaloo. Aw xitqu raqabatin wala goreelu jaam mu'minatin buy aji gëm kaamilatin bu di aji mat xayri mulaffaqatin bopp lu ñu tàppe salimatin bu di aji mucc laa tustaxaqu bu def ko yeyoo bi waccin ci genn anam. Ba tey bu dee jamonoy jaam amee mën ngaa goreel ab jaam muy sa alamaan ci dogga nga dog ci weeru Ramadan te tey ko, waaye jaam ba day nekk ab julit du nekk yéefar, day nekk jaam bu sotti du nekk buñ goreel lennam bàyyi lennam. Doo mën a tàppe itam, tàppe mooy lu mel ne nga goreel genn wàllu jaam woor wenn weer, nga xam ne dangaa jël wenn weer woor ko goreel genn wàllu jaam, xam ne ngaa bëgg a tàppe yaari alamaan déedéet.
Leen rek nga cey def mu beru, waaye doo mën a boole. Te itam jaam ba daa war a mucc ci sépp sikk su koy tee doy, lu jublu ci salimatin. Lim daaneele laa tustaxaq du wàcc nag mooy yaa ko moom moom gu wér wér nga xam ne gannaaw ba kenn mënta wax ci yoon ba ne maa ko moom ba nangoo ko ci say loxo. Fekkee ne kenn mën naa wax ci yoon ne moo ko moom ba nangoo ko ci say loxo rek, day mel ne kon ci dëgg-dëgg du sab jaam, jaamu kookaa, kon day aajowoo nga moom ko moom gu wér a wér. Am na yent yoo xam ne ñooy waral alamaan bii nga tudd léegi. Ba ci jëkk mooy moom góor ki nga xam ne mukallaf la, mu woor ba noppi joteeg jigéen joo xam ne mënees naa joteeg moom, doon ci sax kam joteel ci at gone la, waaye jëmm ja mënees naa joteeg moom rek. Su joteeg moom daal di war a fay alamaan bii. Ñaareel ba mooy lekk ci gémmiñam wala naan ci gémmiñam te mu dem ba àgg ca biir ba, ndaxam sax lekk ga ak naan ga bu demoon ba ca bëli ga, koor gi moom faaw des na ko fay, waaye alamaan ga nag moom bala ko caa war lekk ga mu lekk jaar ca gémmiñ ga mbaa naan ga jaar ci gémmiñ ga te àgg ba ca biir ba, nga xam ne kon lu jaare ca nopp ba mbaa bët ya du tax mu am alamaan. Na awee ca gémmiñ ga muy lekk muy naan te jàll ba ca biir ba, bu yemee ca bëli ga rek mu daal di koy yàbbi, kon fay ga moom dana ko war, waaye alamaan du ko ca war. Ñetteel bi mooy mu yéene ba noppi wëlbatiku wacc yéene ji ci gannaaw ba fajar fenkee. Gannaaw bu fasee yéene ji ba noppi la dale ci fajar fenk ba jant bi so, loolu mooy diirub koor gi. Saa yu ci wàccee yéene ji rek ne man maa yéene woon yéeneetuma, moo xam wax na ko moo xam waxu ko, waaye fas na ko ci xol bi daal bàyyi yéene ja, kon dana war a def alamaan bii. Ñeenteel bi nag mooy mu tey ko ba noppi génne man yu, nga takkaale foofu ne gént rek ci biir koor gi, maanaam nit ki bëccëg bi mu nelaw rek gént génne man yu, dara waru ca, fay du ca war, alamaan du ca war. Waaye nag bu ko tayee ba noppi nag génne man yu, donte ci xalaat bu yàgg yàgg la mbaa xool xool bu yàgg la, te fekk na moo xamal na ci boppam ne naka jekk kat lay aadaa moom mooy bu xalaatee mbaa mu xool mu yàgg rek faaw man yu génn, mu tey ko daal def yooyu nag ba tey alamaan dana ko ca war. Su fekkoon ne nag moom bu masaa di xalaat mbaa muy xool it lu mu yàgg-yàgg dara du génn, bi yoon la tombeek nag dara génn, kon alamaan du ko ca war. Albaabu lii muy bunt bi alxaamisu bi ak juróomeel fil i'tikaaf ci lixtikaaf. Wa xaqiqatuhu dëgg-dëggam al lubsu mooy sax fil masjidi ci jàkka ja lil xibaadati ngir jaamu Yàlla xalaa wajhin ci ak anam maxsuusin guddi guñu jagleel, mooy guddi guñu ràññeel. Maanaam daal lixtikaaf daa bokk ci xeeti jaamu Yàlla yu baax yi, ndax mooy nga beru ci jàkka ja taqoo xeeti jaamu Yàlla yi setal xol, mel ni jàng alquran ak tudd Yàlla ak julli, waaw saxoo loolu ànd ak ko bëccëg bi, loolu moo tudd lixtikaaf. Wa aqalluhu gën jaa néewam yawmun moo di ab bëccëg wala leen ak guddi. Moom nag lum néew néew mat genn guddi ak benn bëccëg, ndax da nga mënta ñàkk ànd ak koor, te koor gi ci guddi lañ koy yéenee, kon guddi ga ca la, kon bëccëg bi itam ca ngay woor, koor gi mënu cee ñàkk, kon lu néew néew mat benn fan. Wa akmaluhu gën jaamatam xasharatu ayaamin mooy 10 fan, la ci gën nag mooy lum néew néew mat 10 fan. Wa huwa moom min nawaafil xayri bokk na ci naafile yiw yi, bokk na ci xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne kooku da koy def mel ne kuy nuru nuru lu malaaka yu baax ya ci jeexal sa waxtu ci jaamu Yàlla ak fekk sa bakkan ci ak téye sa bakkan bañ a jege xeeti bànneex yi nga xam ne fu mu toll ma ngay xabtalu jëm ca. Wala xoo ñeel na ko arkaanu ay ponk arbaxat ñu di yent. Moom nag am na ñeenti ponk moom lixtikaaf. Al awalu bu njëkk bi al mu'takifu moo di aji lixtikaaf ja, jëmu ja lixtikaaf mooy benn ba. Waxoo moom kullu muslimin mooy bépp julit mu may yisin bi aji xàmmee Kon fa yasixu dana wér minal mar'ati ci jigéen, wa sabi minal mar'ati wa sabi ak gone, war raqiq akub jaam. Bépp jullit boo xam ne am na xàmmee rek, xam na lan mooy jaamu Yàlla rek, mën naa lixtikaaf, doonte ab jaam la mbaa doonte gone la ak doonte jigéen la, du tee rek mën na ko. Waaye nag bu dee jaam ba day aajowoo sang ba may ko ci ndigal, bu dee jigéen ju am borom kër ba tey day aajowoo jëkkër ja may ko ci ndigal. Ak taani ñaareel bi as-sawmu mooy koor ga. Fala yasixu du wér bi doon yi ci dul koor. Lixtikaaf faaw da ngay woor bëccëg ba, waaye boo saxee jàkka ja di jaamu Yàlla te doo woor bëccëg ba du ko tax a doon lixtikaaf. Ak taani su ñetteel bi al muxtakafu mooy lixtikaafukaay ba fii ca moom. Al muxtakafu mooy béréb ba ñu lixtikaafe fii ca moom. Waxoo moom nag almasjidu moo di jàkka, fala yasixu du wér fii xëyrihi ci lu dul jàkka. Ñetteel bi mooy danga koy defee ci jàkka, te muy jàkka joo xam ne waaxu sàkk lay doon, doo ko defee ci sa boutique wala ci sa néeg wa nag, mbaa jàkka joo xam ne yaa ko ber rek foofa, du kum neex ñëw jaamu Yàlla. Déedéet, danga koy defee jàkka joo xam ne waaxu sàkk la, ku ñëw rek mën a jaamu Yàlla. Fala yasixu du wér fii xëyrihi ci lu dul jàkka. Arrabixu ñeenteel bi al istimraaru moo di sax xalaa xamalin ci jëf maxsoos ñi di yuñ ràññeel mina xibaadati ci jaamu Yàlla. Waxoote moom asalaatu mooy julli, wa xiraatul quraani ak jàng alquran, wa dikrullahi ak tudd Yàlla taala kawe na. Nee na ñeenteel ba mooy boo nekkee ci jàkka ja di woor bëccëg bi, am na jaamu Yàlla goo xam ne itam moom lañ bëgg nga taqoo ko, moo gën ci xeeti jaamu Yàlla yi booy lixtikaaf, te mooy julli ak jàng alquran ak tudd Yàlla. Am na yeneen xeeti jaamu Yàlla sax niki bind kaamil mbaa yóbbaal téere xam-xam di ko jàng, yooyu yëpp am na tuyaa bu, waaye nag yii daal lañ gën a taamu muy julli ak jàng alquran ak tudd Yàlla. Moo tax mu teg ci wa yukrahu def na sib la ñeel ko añ yaf xala mu def xayra haadihi salaasati lu dul yile yett mi màcc la nga xam ne xoo moom xibaadat ak jaamu Yàlla la, kal istixaal ni ko soxlawoo bil xilmi ci xam-xam, wa kitaabatil kasiiri ak bind lu bari min alquran ci alquran. Nee na daal nga defa def yeneen jaamu Yàlla yu bokkut yem la wax, ni ki yittewoo gëstu xam-xam mbaa bari mbindum alquran yu mel noonu taamuwuñ ko ci booy lixtikaaf. Wa an yakkoon ak mu nekk imaaman di ilimaan raatiban bi aji sax. Daa wax ni sib nañ muy lixtikaaf ba noppi doon ilimaan di raatib ja. Loolu nag nee nañu jarul ñu koy jàpp, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam masaa di lixtikaaf ci jàkka ja ci weeru koor yi moo daan doon ilimaan ja. Kon nag moom mooy lixtikaaf mu doon ilimaan di raatib ja, kenn sibu ko. Wa an yarxaa ak mu yéeg xalaa sathin ci kaw ab terrasse aw manaaret wala ab soroor. Daañu sib mu yéeg ci kaw sorooru jàkka ja wala ca terrasse ba ngir noddu, de sax yéeg foofa ngir lekk daal di wàccaat, loolu moom sibuñu ko. Wa an yu xasiya ak muy jaali aw yu xandi a wala muy ndokkeel, maanaam fa mu nekk ci biir jàkka ja mu defa jaal kenn wala mu defa ndokkeel kenn ci xew-xewu yiw, sib nañ ko. Nde sax moom bu génnee ne day jaale ji wala mu génne day ndokkeel yi ko am xeeti xew yi mu daal di yàqu, la mu defoon daal di yàqu. Mel ne tey bu fekkoon ne ndeyam ak baayam kenn ka daa faatu, kon war naa génn jaali ka des di dund, te bu génn di jaale ji rek lam defoon yàqu. Bi ñee lam defoon yàqu nag mooy da koy tàmbaliwaat, di néewul sax tuyaaba ja moom dana ko ñàkk, waaye buy def lixtikaaf ba yàgg am lu ko taxawar a génn te mënta ñàkk, faaw day génn rek, te bu génnee lam defoon bu dikkee war koo tàmbaliwaat. Li sax bu fekkoon ne waajuram daa faatu, waaye fekkoon na waajur wa ca des moom faatu woon na, kon amul ku muy génn di ko jaali, loolu kon day wéy rek ci lixtikaafam. Waaye moom bu fekkee ne yaari waajur yi kenn ko faatu na te kenn kaa ngay dund, faaw mu war a génn jaali kay dund moom, su boobaa bu génnee nag lam defoon faaw mu yàqu, mu war koo defaat. Waan yaxtak fi ak muy lixtikaaf xayra mag fiin mbir moom du ko ñu doylul. Sib nañu muy lixtikaaf te yóbbaaliwut yam fa yittewoo ci lu muy sol ak lu muy lekk ak lu muy naan, ndax loolu day waral rek ak génn te du ko sañ a bañ.
Teewul nag bu fekkee yóbbaale wut yooyu waaye jekku na boppam ba lu mu soxla yor na njëg gi te daal di waaxu jënde ko fu mu gën a jegee daal ñëw toogaat ci jàkka ja, loolu moom kon du aay. Waaye nag su fekkee ne day génn di ko lebi mbaa muy di ko yelwaani moom buy génn rek mu yàqu. Wa yustahabu def na sopp al ihtikaafu li ihtikaaf ga bi ramadaan ci ramadaan. Ihtikaaf ñu ngi ko gën a soppe ci weeru koor te wayeta ak kadu dana feddaliku bil xasri ci fukk ya al axir yi aji mujj minhu ci ramadaan. Weeru koor daal ci lañ gën a taamu lixtikaaf te ci fukki fan yu mujj ya lañ ko gën a taamoo.
Faslun li ab dog la. Yabutulu dana yàqoo al i'tikaafu lixtikaaf bi fi'lil kabaa'iri ci def bakkaar yu màgg ya, ka zinaani ki njaaloo, wa shurbil xamri ak naan sàngara, wal kazibi ak fen, wal xasfi ak xaste. Lixtikaaf moom nee na jaamu yàlla gu sell lay doon goo xam ne ka koy def bu defee benn bakkaar bu mag rek mu daal di yàqu, mel ne njaaloo wala naan sàngara wala fen wala xas kenn ci mbirum njaaloo ne ko def nga ko te defu ko, muy góor muy jigéen, yooyu yëpp day yàq lixtikaaf ja. Wa bil jimaahi ak ci booloo ga, wa muqaddamaatihi ak yéen ñu jiitalam moom booloo ga, maanaam mooy yee jiitu joteeg sowukaay ni ki fóonanteeg laalante ci yaram. Misaal na ko sax kal xublati ni ki fóon laylan ci guddi aw naxaaran wala ci bëccëg, xalaa wajhi shahwati ci anamuk bànneex. Des na jàng wa muqaddamaatihi, daañu jàng wa muqaddimaatihi. Daa wax ne ba tey jote góor a jigéen ci sawukaay day yàq lixtikaaf ja. Niñ mën ci koor nga xam ne bu jant bi soyee sa diggante fenkuk fajar mën ngaa jote ka ngay séyal, fekku ci lixtikaaf. Lixtikaaf moom ba keroog muy jeex du sañ jotee ka muy séyal. Boo tegee fee jote ga nag mu des fóonanteeg laalante ci yaram yi demee noonu, moom it saa yu ko defee te jublu ca bànneex rek lixtikaaf ba yàqu. Bu ko defee nag te jubluwu ca bànneex nag, léegi da koo def ngir rek tàggoonteeg moom moo tax ñu fóonante, mbaa da ko fóon fóon bu yërmande rek, waaw, kon su boobaa du yàq lixtikaaf ja. Waaye bu fekkee ne fóonante ga mbaa laalante ga jubluwoon na ca bànneex moom, mu am ko caag bañ ko ca am ñooye moom faaw day yàqu. Su fekkee ne jubluwu ca woon bànneex waaye far na ci amit ba tey dana yàqu. Lay tee rek lixtikaaf ji yàqu mooy fóonante ga ak ya demee noonu jubluwu ci woon bànneex te it amu ca bànneex. Moo tax sarabina is al madaaru an takoona ala wajhi shahwati bil fi'li aw qasdiha, fa in sadarat laa an qasdin wa wujdaanin bal kaanat li wadaahin aw rahmatin fala. Wa bil xayz ak ci mbërëk, jigéen juy lixtikaaf bu gisee baax rek na xam ne kon du mën a wéetu ca lixtikaaf ja, ndax lixtikaaf moom day ànd ak koor ak jàkka, te gis baax muy dereti mbërëg moom mënta ànd ak koor, jigéen ji du mën a nekk ci jàkka, kon day génn rek dem këram ba deret ja jeex, bu deret ji jeexee nag mu daal di sangu, daal di gaaw dellusiwaat ci jàkka ja àggale fan yam doon def. Ba tey su fekkee dafa tawat tawat joo xam ne mënta ànd ak nekk ci jàkka, day génn rek ba tane, bu tane ñëwaat àggale fan yam doon def. Bu fekkoon daa dog mooy dafa juubu rek fàtte ko lekk mbaa mu naan ca koor ga it fekk mu nekk lixtikaaf, ba tey moom it du yàqu, day fay bis booba rek, mooy day jàpp ne bis booba moom bokkul ci yam lixtikaaf, bu ay fanam matee mu susale ca booba daal di koy fay. Bu doon lixtikaaf ba àgg ci bisub korite mbaa tabaski nga xam ne araam naa woor it, bis booba du ko mën a woor, kon kenn du ko limaal ci lixtikaaf ja. Lu mel ne bisub xiit boobu nag mbaa boog Tawat dal ko joo xam ne teewu koo mën a nekk jàkka ja ndax amul sobe suy génn ci moom mbaa dara, waaye daal mënta woor. Yooyu yaar am nañu ne day far toog ci jàkka ja rek benn yoon ba ngànt la dañ, bu dee tawat jaa wala bisu xiit ba jàll mu daal di wéy ca lixtikaafam. Am ñu ne sañ naa génn nag bu dee tawat jaa ba tawat jëwér mu door a ñëwaat, bu dee bisu xiit ba xañ sañ naa génn def xiit gi ci bitti, bu bis bi jàllee nag mu door a ñëw àggale. Suñu ne am na ngànt nag ba na génn ba ngànt li dañ mu ñëwaat ci jàkka ji, diir boobu mu génne na ormal lixtikaaf ji mu nekkoon, mooy bu fekkee am na ku muy seel bu mu laalanteeg moom ci genn wet, bu mu fóonanteeg moom, bu mu joteeg moom ci sawukaay, na bàyyi noonu rek mel ne ku toll ci lixtikaaf ba kera ngànt li jeex ba mu ñëw ci jàkka ji ba mottali lam doon lixtikaaf, door a noppi nag door a sañ loola. Wa bil akli ak ci lekk, wa shurbi ak naan naxaaran ci bëccëg. Bokk na ci yàq lixtikaaf mu dog koor ga te tey ko, ci koor ba ci biir rek mu daal lekk tey ko mbaa mu naan tey ko. Waaye bu fekkee dafa juubu moom, wax nan ko léegi, juubu mooy fàtte rek lekk mbaa mu naan, koor ga du yàqu, day fay bis booba rek sësale ko ca lixtikaaf ca, mooy bu ay fanam matee rek mu sësale ca booba. Wa bil xorooji ak ca génn ga minal masjidi ci jàkka ja, li xayri maishatin ngir ludul ab dund, aw li xayri xaajatil insaani wala ngir ludul aajoy doomi aadama. Bu fekkee ne ba muy lixtikaaf dafa yóbbaale wutoon la muy lekk la muy mbaa la muy naan ak la muy yittewoo, waaye amee na njëg goo xam ne mi ngi ci poosam, nga xam ne saa yittewoo dara rek génn dem jëndi ko daal di ñëwaat, loola moom yoon may na ko ko wàññiwul dara. Soxla si doomi aadama jéem wax itam mooy rek lu munti nekk ci nit, mel ne aajowoo dem ca wana wa saw mbaa xayta, wala aajowoo sangu janaaba ak lu demee noonu, yooyu yëpp wàññiwul dara. Waaye nag bu génnee ngir wuti ab dund boo xam ne da koy fàggu ji ni ko da koy lebi mbaa da koy yelwaani, su boobaa mu yàqu. Bu fekkee nag waajalu ko woon waaye yor na njëgg ba lu mu ci yittewoo rek daal di génn yem fa gën a jege jënd ko fa ñëwaat, loola kon du wàññi dara. Waaye nag su fekkee waajalu ko te yoru njëgg, nga xam ne bu génnee da koy yelwaanee ka lebaatu, moom buy génn rek lixtikaaf ba yàqu. Albaabu lii moo di buntu ba assaadisu ba di aji juróom benneel fil xajji ci aj. Buntub juróom benneel baa ngoog aju ci aj Màkka. Wax wa moom aj Màkka waajibul aji war la fil xumri ca dund ga marratan benn yoon xal xurri ci gor al mukallafi kadi mukallaf al mustatihi kadi aji àttan mooy kadi aji man.
Aj Màkka bokk na ci ponk lislaam yi, farata la waaye nag ci koo xam ne gor la te mukallaf la te mën na ko boole ci. Bu dee jamono yi jaam amee, jaam bu sotti mbaa ku laal ci njaam, aj Màkka waru ko. Gone itam aj Màkka wargu ko ba keroog muy kàllafe. Ku mënut itam wàcc na ko, du tee nag fekkee mënut waaye jéem naa toggoo ay coono ba def itam du tee jaanam wàcc. Wala yasixu du wër illaa min muslimin ndara ci ab julit. Ab yéefar dañuy wax ne li Yàlla sant doomi aadama yi sant na ko yéefar bi mu ne, waaye nag bu dee lu mel ne aj mi moom ak mboolem xeeti jaamu Yàlla yi li fekk dugg ci lislaam rek ko defee moom yéefar ba du ko taxa wér. Ab jullit rek moo mën aj aj ga wér. Nga xam ne kon gone bu ajee dana wér, ab jaam ndegam jullit la bu ajee aj ga dana wér, waaye du tax nag muy farataam. Nga xam ne bu dee gone ga bu kàllafee war a ajiwaat ajuk farata, bu dee jaam ba su goree war a ajiwaat ajuk farata ga.
Wala hoo ñeel na ko arbaxatu arkaani ñeenti ponk. Aj am na ñeenti farata mbaa nga ne ñeenti ponk. Al awalu bu jëkk ba al ihraamu mooy armal bi zaman ci jamono maxsuus ñu di ñu ràññeel. Armal bokk na ci faratay aj. Daa am nag waxtu wuñ ko war a defe, am itam béréb buñ koy defe. Waxoo moom jamono ja shawwalun mooy shawwal weeru korite, wa dul xihdati ak weeru diggu tabaski, wa dul hijjati ak dul hijja. Waxtu wa ñuy armal aj mooy su weeru korite teroo rek la ca dale ak weeru ci topp bi diggu tabaski ak juróom-ñeenti fan yi njëkk ca weeru tabaski ba ci guddi taxaw arafa ga, guddi fukkeel ga balaa fajar fenk, diggante boobu rek